الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Mooy laaj, nee na xam-xamu tasawuf daal, ndax am na benn borom téere boo xam ne ni fan yi sax mi ngi dal ñi gëstu ci tasawuf. Bal dal na Imaam Malik daal.
Dal na Imam Malik.
Waaw, nee na weddi na tasawuf lool, maanaam waajooju moom mu ne tasawuf lim yàq moo ëpp lim defar.
Gis nga ñoom.
Muy laaj nag ku mel ni sëñ Mbay Saar ak Cheikh Ibrahima Fall, ñoom ci tasawuf lañ nekkoon wala déet?
Léegi affaire tasawuf la ñuy wax.
Waaw.
Nit ku dal baa siin mi mu feragoo ijji kaan mi bind kaamilam, nga taxaw fee naan lim bind bari na yàq. Du ma la wuyu, du ma déglu sax li ngay wax, du ma déglu. Yow jàng ci école arabe yi, arabe rek, ay baati arabe nga jàng, jànguloo fiq, jànguloo tawxid, jànguloo tasawuf, jànguloo leneen. Nga jóge fii dem ci naar yi nga xam ne amatuñu ngëm, naar yi gëmatuñu dara, lu ñu xamul weddi ko, nga njëkk di ko di coow. Ku toll ñoom ñoo ñàkk xam Imam Malik. Ku toll ne Imam Malik, ilaha illallah, waa joo xam ne xamul dara dara, bu tegoon fi nga laaj ko ñetti question du la tontu ci benn lu tontu lu jub, dal ci kaw ku toll ne Imam Malik wala Shafi wala Abu Hanifa wala Ahmad. Kon warul dal ci Malik rek, war na dal ci Malik, dal ci Abu Hanifa, dal ci Shafii, dal ci imaamu Ahmad. Malik dafa ne: wa man tasawaf walam yatafaqah faqad tafassaqa, wa man tafaqaha walam yatasawaf faqad tazandaqa, wa man jamaa baynahuma faqad taxaqaqa. Loolu la Malik wax. Imaamu Shafii ci boppam moog imaamu Ahmad dañ daan dem, bu ñu dikkee boo fi Seydina Maaruful Karxi radiallahu anhum ajmaina. Maaruful Karxi, imaamu Shafii ak xam-xamam bu bari bi, ah, imaamu Ahmad ak xam-xamam bu bari boobu ak imaam Malik xam-xamam bu bari boobu, dañu daan dem ba ci kanamum Seydina Maaruful Karxi mi nga xam ne daanaka jàngul dara, ñuy bëf ci kanamam. Bi imaam Ahmad ibn Hanbal daan ñëw di siyaare Maaruful Karxi di boof, doomam ji ne ko: waaw, ndax Maaruful Karxi mi dafa xam xadis? Mu ne ko ci noppi, lu ñu dee xam-xam lu bëgg a mel ne moom. Yëruñu lu bari, gisuñu lu bari, tuuti lañu gis, naar yi nax leen. Yéen Sénégal gi nga xam ne leen Yàlla defal xamuñu ko sax. Sëñ Touba nekk fi, El Hadj Malick nekk fi, sëñ Mbacke Bousso nekk fi, Cheikh Sidé nekk Gànnaar ak Mor Galaay ak ñeneen ñi ma tuddul ak ñu bari, dara itteelu leen lu dul lislaam. Téere yi lislaam yi rek lañu jeexal seen dund gi gépp ngir Yàlla. Ñoom ñu bëgg fee juddu, am 6 at, dugg ci lekkoonu arab, jóge fa dem fee am fa 2 at, 3 at, 4 at, indi diplôme boo xam ne da nga bëgg a jàng géographie, bëgg a jàng histoire, bëgg a jàng science, bëgg a jàng mathématique, bëgg a jàng lu nekk, ay algèbre ak géométrie yu nekk, daal di dikk xam toll ci ku am certificat xam ne da ngay lire rek xam foofu nga toll, ngay dal ci kaw alim boo xam ne dafa jeexal dundam gépp ci gëstu xam-xam ngir Yàlla, ragal Yàlla xàq tuqaatihi. Yooyu caaxaan ñooñu ku leen déglu sax léegi sa bopp yàqu. Caaxaan mënu la toll noonu, caaxaan dëgg ngoog. Ma ne la wax naa imaamu Shafii, ku ñuy wax Ashaybaanu Raa'i Annasikul Badawi, imaamu Shafii daf daan boof fi kanamam te jàngul dara. Buñ ko waxee mu ne kii suñu borom dafa koo defal tawfiix ca li nga xam ne xam nañ ko te amaguñ ko. Kon borom ñeenti ngir ñooñu ñëpp la dal kon, ndax Malik gënu la gëm Shafii tasawuf, Shafii gënu la gëm Ahmadu tasawuf, Ahmadu gënu la gëm Abu Hanifa tasawuf. Ñoom ñëpp kenn ku ci nekk, Imaam Ahmadu ibnu Hanbal bu daan jàngale ci Bagdad, Abu Hamza al Baghdadi bu fa nekkee, bu demee ba am sikki sàkk ci masal, daf ko wax: maa taqul fi hada yaa suufi? Yow suufi bi, loo wax ci kii lii? Ndax xol bu leer bi mu am, ndax tasawuf ji ko leeral. Waaw, melo ñàkk xam baaxul. Tasawuf, lan mooy tasawuf sax? Lan mooy tasawuf?
Tasawuf dafa am ay ponk, juróom-ñaari ponk la, bu ci nekk ci Alquran la génne ak ci hadis. Asumtu, yonent bi salaam, asumtu xukmun wa qalilun faa'iluhu. Wax bu rafetoon itam bay xaalis, noppi di wurus. Doomu aadama suñu borom bindu ci lu gën a mën a lore lamiñam. Lamiñ mooy jëw, mooy fen, mooy giñ ci lu dul dëgg, mooy rambaaj, mooy wax lu mu xamul. Ahlu tasawuf ci sharia la ñu dëggee nga téye sa lamiñ. Waxoon naa sànq ne lamiñ ak bët ak nopp ak yooyu yëpp, bu ci nekk bunt la yuy sotti ay mbubiit ci ay mbalit ci xol ak ndox yu salte. Loolu saxaaba yi xam nañ ko, ci lañ nekkoon. Waju woon ak xiif ci ponk tasawuf la bokk. Waxuñu la nga xiif xiif bu metti boo xam ne dootoo xamante li ngay def wala dootoo am doole, da ngay wattandiku reggaay, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: maa mala ibnu aadama wi'aan sharran min batnihi. Doomu aadama mësula feesal ndab lu yées biiram. Kon ahlu tasawuf buñ boolee ñàkk reggaay ci ponki tasawuf, xam-xam bu rafet lañu am moo leen ci dugal. Wajtinaabal bidaa, wattandiku bidaa, soxlawul ma di ci wax. Tuub, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne di leen tuub, benn bis rek danaa ci tuub 100 yoon. Kon ahlu tasawuf tuub ñu ngi ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ci alquran. Tuubu yaa lislam, tuubu illahi tawbatan nasuhan, bari na sax lu mu ko wax. Ak foog bañ a nelaw, veillé. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne Abdullah ibnu Abbas, mu ne: ni'ma rajul law kaana yusalli bil layli. Ah, ndaw waa ju baax bu doon julli guddi. Ba ko Abdullah ibnu Abbas déggee, Abdullah ibnu Omar, astaghfirullah lam jéggal leen ma, Abdullah ibnu Omar ba mu ko déggee bàyyeetul julli guddi, daanaka day fanaanee julli. Kon ahlu tasawuf foofu la ñu tibbee saharu. Al uzlatu mooy beru, te beru dafa am ay charte. Jàngal Masaalikul Jinaan. Bu fekkente ne beru gi yaa ngi ci jublu nga sakk bunt yooyu nga xam ne ci la ñuy sottee ndox mu salte ak mbalit mi ci sa xol, moo la tax a beru. Na fekk ne mujtama bi, maanaam société bi, aajo woowu la. Boo dee kuy jàngale wala ngay faj di docteur wala ngay yow rek fi mën a jiite, yaay jiite julli gi, sañu loo def uzla. Da ngaa war a nekk ci société bi di def, di defal jaam yàlla yi. Loolu moo ëpp tuyaaba. Wala nga xam ne yow beru gi ngay beru, rëy ak gis sa bopp, ëppale sa bopp nit ñi moo tax, araam na nga beru. Bu fekkee ne sa xam-xam matul, araam na nga beru. Bu fekkente ne nag beru gi itam na la jëriñ ay xalaat yu rafet, ndax da ngay def zikru ak fikru, zikru ak fikru ni ko alquran indee: allazina yadkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi. Ñooñu ñooy ñu yàlla gërëm. Zikru ak fikru, te doo ko mën ci lu dul beru. Waaye nag charte yi ngi ci. Na fekk ne aadi moom lu le ci société bi, na fekk ne jubluwula ci rëy, wala nga xam ne yow li la ko tax a def da ngay bëgg sa diine mucc, ndax dañoo ni ci fitna joo xam ne kenn mënatu la garder diineem ba mu sell, nga daw. Kooku ay jëro la, ndax inna allazina ko ci suratu Imran maanaam wa ardullahi waasi'atun. Inna allazina tawaffahum malaa'ikatu zaalimi anfusihim qaalu fiima kuntum qaalu kunna mustad'afiina fil ardi. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne waaw kañ dafa am xëy na ci jamono yi njëlbéenu lislaam am na mustad'afoona yi nga xam ne dañoo bëggoon a gàddaay dem Madina, fekk yonent bi ñu téye leen. Waaye dafa diri mbiccam ci keneen képp koo xam ne nekk nga ci mujtama boo xam ne yow mënuloo fee garder sa diine. Ñu ne la wa ardullahi waasi'a, su fas yàlla si yaatu na, demal. Kooku hijra bu war la moom, bu farata la moom, maanaam uzla bu farata la. Kon nga xam ne yooyu yëpp moo bokk ci arkaanu tasawuf, nga xam ne benn bu ci nekk ci alquran la jóge ak ci hadis. Ku weddi tasawuf, weddi nga alquran, weddi nga hadis, weddi nga wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, weddi nga wax yàlla, wax yàlla. Al istiqaamatu Jub, jaar ci yoon wi xocc, bañ a dëngal, bañ a jàdd fenn. Loolu mooy tasawuf. Tasawuf, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koo tënk anta mooy ihsaan, an taabudallaha ka annaka taraahu. Booy jaamu Yàlla mel ne yaa ngi jànloog moom, ndax boo ko gisul mi ngi lay gis. Mooy al iman, al islam, al ihsaan. Xamuñu sax luy tasawuf. Koo ci laaj luy définition tasawuf, du la ko wax. Kooku nit na muy àttee lu mu xamul lu mu doon. Historien bi mënul la critiquer médecin bi, médecin bi mënul critiquer ingénieur bi, ndax ki nga xam ne moom li mu nekk, li muy def ak di wax ci kaw xam-xam boo xam ne daf koy jàng ba mokkal ko la ko teg. Yow jànguloo ko, xamuloo ko, nga toll fële nag di ko critiquer ak naan li mu def nangam ak nangam. Wax yomb na, wax yomb na. Kon day ñu dale ci Malik de, daañu dal ci ñu baree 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 bari. Duñ fi bàyyi kenn, tax ci ñun ñu baax ñëpp duñ fi bàyyi kenn, du kenn, duñ fi bàyyi kenn. Kon ñi nga xam ne ñooy aimmatul islam, ñoo ŋànk ahlu sunnati, ñoo ŋànk sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne kenn ku ci nekk am na luñ toxal yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko, ñu xalaat ne moom la si jublu. Malik bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne léegi ngeen gis nit ñi takk seeni gëléem di dem fu sore di wuti borom xam-xam, te duñ gis borom xam-xam bu raw waaye waa ji ci Madina, te Malik a nekk Madina, mooy imaamu daarul hijra. Mu ne suñu borom Yàlla na yërëm Quraysh, aalim bi nekk ci ñoom dana feesal tibaaxal ard ilman. Limaamu Shafii lañ ko teg. Imaamu Ahmad Ibnu Hanbal, imaamu Shafii dafa gént gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne ko danaa la yëbbante ci Ibnu Hanbal, nee ko daañu ko nattu, mooy almehnatu bi xalqil qur'aan bi muy bëgg a ñëw, waaye bu mu ñëwee danaa ko yëkkatil drapeau boo xam ne du daan mukk ba yawmal qiyaam. Waaye ñooñu nga xam ne Yàlla gërëm na leen, yonent bi gërëm leen, ñu ñànk lislaam, nga xam ne bu dul woon ak ñoom du ñu xam lislaam, ngay dal ci seen kaw ngir ñàkk xam. Lu ko gën a bon man de xam ma. Waaw.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا.